Jërë ngeen jëf mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Tey nag dañ leen a demaloon ci toolu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi. Mbokk yi, ñu doon bàcc tool ya. Mbokk yi, gis ngeen taalibe Seydi El Hadji Malick yi, taalibe Serigne Babacar Sy, taalibe Serigne Mansour Sy borom daara yi ñu ñëwee. Mbokk yi daal, tool bi tabarakallahu ñëpp dañoo ñëw mbokk yi tey ngir Yàlla ak jëmmi Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi nga xamante ne lu mosaana ñaan Yàlla sunu borom Yàlla dogal ko. Tey nag ñu ñëpp ñu ànd tabarkalla ñëw fii nga xamante ni mooy tool yi ngir Yàlla ak sàkku ci barke. Mbokk yi, ñu ñëpp ñu ànd déglu ñi nga xamante ni ñooy taalibe Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi nii ñëwoon fii ci taal bi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV.